Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba mu teey mu sell mu neex mi ci 314. Am na ku ñuy wax Hamsa Kayta radiallahu anhu. Bi sëriñ bi di ñibbisi ci tukki bi, daa jaay li mu am lépp ngir Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo. Am bërëb bu yaatu ci biir bato bi. Soxnaam defaral sëriñ bi muuraake, ba mu ko joxee sëriñ bi mu tibb ca jox ko ni ko làqul ci bunt bi ñaan ci loo bëgg, boo noppee sex ko. Mu làqu di ñaan, ba mu ko sexee fekk na bato bi dem. Mu ñëw ci sëriñ bi, fekk na itam li mu sex sonal na ko. Sëriñ bi xool ko, mu door a jàll. Sëriñ bi ne hakasa, mu leeral ko ni dama la doon gunge, waaye fi mu ne bato bi mi ngi ci biir ndox mi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo ni tekk te kurus gi mu yoroon, bato bi taxaw. Ñu wax ni daa am lu ci yàqu, ba ñu ko xëccee ci baneen mu delsi ca fa mu jóge woon, mu wàcc, mu door a baax. Loolu dananu leeral lii sëriñ bi bind: ak faytali kulla kitaabin milka yaa baatiran tujri bi amril fulka. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo masal laaj foo jóge, mu ni ko gànnaar laa jóge, jaar Ndar. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo ni ko jaar nga ci ñu baax, jaar nga ci ñu am tiraanga. Bi ma nekkee ci sama tukki bi, fu ma fi taseek ku fa bokk, bis boobee dana mel ni dama yennu Ndar. Siiw na. Nanuy xool bu baax sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaloo waxinam, ndax ci ñu baax am tiraanga la wax. Kon loolu mooy li nga xam ni li feek mi ngi sax Ndar, sëriñ bi di leen fàttaliku. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na nit wala ab jullit dana am ci jikko ju rafet loo xam ni du ko mën a am ci bari julli ak bari koor, wallahu aalam. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law Maxtaar lawoo sama doom ji dama la ko tudde. Sëriñ bi tudde ko Ahmadu Banba Saada Njaay. Siiw na. Baaya moo tudd Saada Njaay, xëy na bi muy tudde kooku sëriñ bi daa fekk mu nekk am mag, wallahu alam. Ndey Ahmadu Saada Njaay mii giñ na ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo du lekk, ndax am na ay at yoo xam ni mooy togg di ko yut, waaye bu fa yàggee bu koy jëlsi du gis lenn lu dul jeexiiti lu mel ni loxo bu tege ci kawam ngir warmaal ko. Wér na. Loolu mooy li Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu andi woon ca Minanul Baaxil Xadiim di leeral ak jëfandikoom, wallahu anam. Am na ci taalube yi waroon a dem France ca xeex ba koo xam ni bi ko Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo déggee muy jàng Jaalibatul Maraaxib la wax ni bu mu dem, bokkul ci ñuy tubaab war a jox ndigal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ku faatu bàyyi fi màndaxe, màndaxe mooy lu ñuy natte, dees na ko xisaab. Ku faatu bàyyi fi màndaxe ak Jaalibatul Maraaxib bi deesu ko xisaab. Siiw na. Loolu li muy xamle moo di sëriñ bi ay mbindam am leen bari na solo lool, doonte doo leen jàng itam, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na bu ñu ko doon laaj taalubeem bu njëkk, Sëriñ Mañaaw Silla lay wax, ndax ba nu nekkee Poroxaan di ndaw booba mooma mag, bu nu demee ci àll ba di taxan mooma yenul saaw say, saa su ma noddee mooy taxaw li xaam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa yónnee ay seng ca taax ya, mooy ca marché ba, wax ni nañu defal ma ñaaw fii ab mbaar mu nekk fi di topp kaamil yi. Siiw na. Am na jamono boo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo da koo téye moom Sëriñ Mañaaw radiyallahu taala anhu. Booba nawet bi jige, mu ni ko Mañaaw, ren jii dama narul nga naweti, te xam naa ni ab mbaakol mbaakol ku ko tee dem tool dana ko jaaxal lool, ndax yéen da ngeen a bëggum nawet lool. Mu ni ko am nawet danoo yàgg a teral. Sëriñ bi moo ko wutaloon ay tool yoo xam ni léeg-léeg mu ni ko ñëwal seeti tool ya te ñëw. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa am ku mu laaj ni ko penc mi xumm na lool, lu fi nekk? Mu ni ko diw moo fi nekk. Sëriñ bi yéemu ni ko moom fu mu nekk?
Day mel ni jabu tas jamooy marché. Mu ni ko lépp yaa ko def, bu doon moom dong, bu doon moom dong du am ku mu yónni. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo ni ko wax nga dëgg de, yow loolu mbaa xàmmee moo ko? Mu ni ko ku nekk xemmeem na ko. Sëriñ bi ni ko yow tànn lu ma la loolu siiw na. Maxtaarahul muxtaaru lil muxtaari fa huwa al Muxtaar wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo daana bind baatub albarakatu di leeral ci xaraf yi li koy maye ak li koy xañe. Li koy maye mooy teggiin, nooy, toroxlu, hitte, bari looy joxe, taaru. Taaru xëy na mooy seet ci lu amul njariñ, naka noonu am àndandoo yu baax. Li koy xañe mooy saxal xuloo, bari mébét, nay, ngistal, rëy, topp bànneex, ñaanante. Mi ngi nii, nii la ko daa binde. Xam naa ki yor téere bi dana ko gis. Da daa bind barakatu fii, def ci wet gi nii idamatul xisaami yi koy xañe al amal, al buxlu, ariya, al kibru, al hawa, at taxasut. Ñu indi li koy maye muy adabun, liinun, bahaun, rifqatun, kasratul basli, himmatun, tawaadu. Yooyu moom la njëkk a firi ci arab ba ne war na noo xam ni barke sunu boroom moo koy maye, waaye ci yii la ëpp lu muy jaare di ko maye. Naka noonu bu koy xañe ci yii la koy xañee, wallahu a'lam. Lii ay mbi Sëriñ Tuuba xaadalawoo la Maxtaar lawoo maa leen andi fii ci wolof ngir mottali xaaj bii. Lu ci nekk boo xoolee fa mu yam da nga gis diiwaan ba mu nekk ak xadwa, wallahu a'lam. Kon moo tàmbalee ci 325. Sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar lawoo bi mu sante Yàlla subhanahu wa taala mi wax ni li leen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam andil na ngeen ko jàpp, lu mu leen tere na ngeen ko moytu. Julli ci yonente bi wax ni dénk naa leen sama sunna si, lii la wax: yow sama mbokk mu laa biir mi Abdullahi al Asaniyu, lii ak laa biir le gu lay yóbbu àjjana. Maa ngi lay digal ngay taqoo noppi ci lépp loo xam ni deesu la ca bindal tuyaaba fa sa borom, tey taqoo sikkar foo mën a nekk. Noppi bokk na ci sabab yi gën a dëgër ci mën a musal nit ci lu muy ragal di ko moytu. Sikkar bokk na ci sabab yi gën a dëgër ci yokk say xéewal akuk tonaw. Ñaari yi di leen jëfandikoo. Maa ngi lay tere soxla woo ay bi jàmbur ak di feeñal lu ñu war a nëbbu ak bañ te Yàlla subhanahu wa taala taxul ak di bëgg te taxul. Yii ma la wax dee leen moytu tey tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ci lépp lu jóge ci yow ci xëy bi bakkan, te yéene bañ cee dellu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xatu 105 muy 105 ci diwaanu diyaafatil quddus. Wala yashummu raihataha dayfu iblis li Ahmad al Xadim kaada xaada lahu maxtaara lahu al baaxil xadim, wallahu alam. Sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaaraloo nee na maa ngi julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, tey ñaan sunu boroom mu nangu téere bi ci kam màggu jëmam ja. Maa ngi sant sunu boroom mi ma may iman, al islam, al ihsan. Ginnaaw loolu war na jëmm ju nekk mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala am na te amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, nuroowul ak kenn wala lenn. Du jëmm ju ñuy làmb di ko daj wala ju ñuy xool di ko gis, wala muy melo wuy nekk ci biir jëmm. Kenn la, dara mënta am te neexu ko. Lépp lu mu bëgg a amal mën na koo amal, lu mu bëgg a ñàkkal mën na koo ñàkkal. Day dégg, di gis, di wax. Sunu borom jëmm la joo xam ni amul genn manki wala genn wàññin, am na te dara amulu ko. Moo amal lépp lu am lu dul jëmmam ju tedd ja. Képp ko xam ni Yàlla subhanahu wa taala am na, faaw nga di ko gis ci lépp lu am. Moo tax ma waxoon ci loolu bu njëkk ni yow sunu borom képp ku lay gis ci lépp nga di ko may ngën gi ay xéewal. Amuk sunu borom mi amul ku muy nuru moo ma may loo xam ni samay moroom duñu ko gis. Xam Yàlla subhanahu wa taala day musle ci sawara, di wommate jëme àjjana. Képp ko xam Yàlla mi nga xam ni kenn la, Dana la fegal képp kuy weddi àdduna ak ëllëg. Képp kuy jëm ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala du dajeeg lu dul njàqare. Sunu boroom du baay du doom, aaja woowul jëm ci kenn, te moo ma fagal lu may metti. Sama boroom mooy sama xarit di sama soppe, kenn la te amul benn nawle. Maa ngi koy ñaan muy dolli xéewal ya gën a sell aku wóolu ab yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama bi ma jox alquran. Yal na ko sunu boroom di dolli xéewal moom ak i ñoñam ak i sahabaam, tey dolli samay may, te may ma li ma bëgg lépp àdduna ak alaxira, te fekk ma képp koo xam ni jubul. Yal na ko Yàlla subhanahu wa taala dolli ay xéewal akuk wóolu, te may ma mbégte mu dul deñ, te may dolli ci ak tabam ci lépp, te may ma ngën gi ay xéewal ci dulul jenn lor. Loolu mi ngi ci xëtu 107 muy 107, diwaanu Diyaafatil Xuddoos, walaahu alam. Sëriñ bi xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo nee na maa ngi leen di digal ngeen di farlu ci li ma leen di digal te ci bañ a sàggan. Maa ngi leen di tere lépp lu amul njariñ. Maa ngi leen di digal ngeen di taqoo ami teggin ci lépp. Maa ngi leen di tere yeexe ndigal. Maa ngi leen di digal ngeen di gaawe lépp lu nu leen digal. Dee leen njëkk, dee leen jàng tey ami teggin, kon da ngeen xam, da ngeen jariñu àdduna ak alaxira. Xam-xam nag ku ko bëgg faawu ngay gëstu ginnaaw jagleeg Yàlla subhanahu wa taala tey taqoo jàng. Dëppoo nañ ni xam-xam deesu ko amee ci nooflaayub yaram. Imaamu Malik radiallahu taala anhu nee na xam-xam deesu ko am te musoo ak ñàkk. Suxnoon rahimahullahu taala nee na kuy suur rafetul muy am xam-xam. Naka noonu kuy hittewoo setuk ay yéreem. Képp kuy jàng war naa fas génn ci ak réer ak jariñ ci mbindeef yi ak dundal xam-xam ak jëfe lu mu xam. Bokk na ci teggini kiy jàng muy bañ a bàyyi farata yi ngir njàng mi, tey bañ a lor kenn ngir njàng mi, tey bañ a nay ci li mu xam. Képp ku ko àbbu ab téere mu aal ko. Loolu mi ngi ci xëtu 108 ci diwaanu Diyaafatil Xuddoos, walaahu alam. Sëriñ bi xaada lahu law Maxtaar lahu bi mu nuyoo ba noppi lii la wax: képp ku aju ci man maa ngi lay digal topp Yàlla subhanahu wa taala ak topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama, tey ami teggin ci kilifay suuf si, te mooy di moytu lépp luy waral ak yàq tey wala ëllëg. Dee leen moytu lépp luy waral ak yëngu yëngu wala ak yàq ci suuf si. Képp koo xam ni gis nga lii ma bind, wala nga gis ko ci maneen mbind moo xam ni ci mii ma bind la jóge, wala ci keneen ci ñiy askanoo ci man, wala nga dégg ko ci man ba noppi defoo ko, bul yedd kenn ku dul sa bopp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci xatu 109, diwaanu Diyaafatil Xuddoos, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na bokk na ci li ma Yàlla may subhanahu wa taala te kenn xamu ko ku dul yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Lu ma koy defal lu koy jariñ fa mu nekk ak bu génnee ci bàmmeelam ak bu nit ñi tasaaroo ak bu ñu taxawee ca taxawaay ba ak ca àjjana. Am na lu ma koy defal loo xam ni moom rekk moo koy xam. Am na loo xam ni ay waa këram danañ ko xam ak malaaka yi alayhimu salaam. Am na loo xam ni Yàlla rekk subhanahu wa taala mooy xam ab limam. Am na loo xam ni duma ko bind, duma ko wax ci sama làmmiñ. Am na loo xam ni dinaa ko bind di ko wax ci sama làmmiñ. Li ma njëkk a jël ci wirdu yi mooy wirdu xaadir, teg ca wirdu saa saliyu, teg ca wirdu Tiijaan. Wirdu xaadir wirdu naa ko diir bu yàgg. Doon naa sàkku ndigal ci képp ku ma yaakaar ni moo ma ci jiitu, ba jël naa ko ci ñu bari. Ginnaaw lii laa xam ni mbooleem ñama ko doon jël nekkuñu ay muxaddam. Xëy na mooy koo xam ni àgg na ab dayoo ci wirdu wi. Ma daa di sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala mu may ma ci loo xam ni dootu ànd ak genn dengi dengi. Bi ma nekkee ci géej gi man dong La ma sayduna Jibril alayhi salaatu wasalaam dikkal dindi ci man lépp loo xam ni mas naa koo jële ci ak nit ba dara desul ci man, mu jox ma wirdu xaadir mu jaare ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Dee lool ma wirdu saa saliyu ak wirdu Tiijaan ci ndigalul boroom wirdu yooyu radiallahu taala anhum. Wirdu wi ma jox taalibe yi ci Yàlla subhanahu wa taala laa ko jële, mu jaare ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Waxtu suba ak ngoon gi ñuy wax ci wirdu yi, bu dee suba mi ngi tàmbulee xaruk fajar ba njëkk tisbaar, bu dee ngoon mi ngi tàmbulee ginnaaw tàkkusaan ba xaruk fajar gu njëkk. Muxtaarum suba mi ngi yem ci yoor yoor, daroor yoom dem na ba tisbaar, bu tisbaar jotee boo koy def da ngay fay. Muxtaarum ngoon dem na ba gee, daroor yoom dem na ba ca fajar gu njëkk, bu fajar xaree boo koy defati ak fay la. Loolu mooy wirdu yi. Bu dee julli juróom moom téere yi andi nañu loo xam ni doy na sëkk ci ak leeral. Li nga may laaj ndax murid bi mën nay def ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala, moo xam julli la wala sikkar ci ligulul ndigalul sëriñam. Li ma lay tontu moo di jaamu Yàlla goo xam ni dikk na ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, murid bi mën na koo def ci lu dul ndigalul sëriñam. Li nga may laaj ndax wirdu yi mënees na koo wàññi wala déet. Bu fekkee dees na ko wàññi, lan moo koy waral? Ndax jàng xam-xam wala jàngale wala tukki? Li ma lay tontu moo di wàññi wirdu yi ngir jàng xam-xam wala jàngale, boroom wirdu yi dawuñu ko def radiallahu taala anhum. Lu mel ni tukki boo xam ni mënees na cee wàññi julli, moom dagan na nga wàññi ci wirdu wi, waaye jàng faratay diine lañuy jiital ak jàngale leen, doonte seen waxtu day génn. Naka noonu hitte yi mënta ñàkk, mel ni ab dund boo xam ni bu la rawee doo ko mën a am faneen. Naka noonu boo nekkoon ci ndigalul sëb sëriñ te loola jëm ci mbiri boppam yu mënta ñàkk, loo xam ni bokkul ak yooyu yi wirdu yi lañuy jiital ci ñoom. Boo ragalee waxtu waraw la, boo ko ragalul nag mën ngaa jiital yooyee. Lépp loo xam ni raw na la ci ñoom da nga koy fay. Sunu boroom subhanahu wa taala may na boroom wirdu yi seytaane du jëm ci ñoom. Seen wirdu yi itam atteb naafila lay amee, te mooy mën nga leen a def ci tiimu farata, mën ngaa toog di leen def, waaye tuyaaba ja dañu koy xaaj safaanu boo taxawoon. Li fekk nekkoo ci ab tukki wala nga lott ci wala nga màggat. Mënees na leen def itam ci kaw luy dox fu mu mën a jublu, bu fekkee tukki ba mën na tukki wàññi julli yi. Lu mel ni jàngale xam-xam yi dul farata ak bindu du waral kenn di wàññi wirdu yi, ndax lu war deesu ko bàyyi ngir lu ñu sopp. Sikkar day leeral ab xol, xam-xam mi ngi jóge ci ak leer waaye jugewul ci ak lëndëm. Imaamu Malik yal na ko Yàlla gërëm ak képp ku mel ni moom, nee na xam-xam du bari looy nettali, waaye ak leer la goo xam ni sunu boroom moo koy teg ci xolob ku ko neex. Cheikh Muxtar Kunti radiyallahu taala nee na loolu imaamu Malik wax li koy firndeel mooy li yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax sahaba yi radiallahu taala anhum ni Abu Bakrin gënewu leen julli yu bari wala koor wala sarax, waaye lu nekk ci ab xolam la, te mooy ak leer. Ñetti yoon la ko wax. Man mi bokk na ci li ma gis, mësuma bàyyi lenn ci samay wirdu jamono yamay dox lu dul bu gis naa ci sama xol lu ma bëggul. Li nga may laaj ndax koo xam ni daa gëmmentu mën naa jiital wirdu wi njëkk julli gee, li ma lay tontu moo di daganul, da ko war a jiital ginnaaw gee. Képp koo xam ni mënta naafile ñaari xisib ak nisif, na jàng lu mu man te wettar ginnaaw julli gee. Ku mënta taxaw di julli, bu yeewoo na soccu galaxniku te jàng amana rasulu ba ci saar wa te nelaw. Saa su demee ba man koo fay mu fay ko, moo xam guddi la wala bëccëg.
Te mooy ñaari xisib ak nisif. Li sabab sëriñ si di digal murid yi ñuy fay werdu yi bu leen rawee moo di àtte farata la amee, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama bu daan def mbir da koy saxal. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi nee na ngën gi jëf mooy jëca gën a sax doonte néew na. Li ngay laaj ndax murid bi mën nay diisoog sëriñam ci yenn maslaay wala déet, li ma lay tontu moo di murid saadix boo xam ni saahiram ak baatinam lépp yiw na ci nammeelug Yàlla subhanahu wa taala, mu jaare ci sëriñam ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama, du tànn menn mbir lu dul sëriñam moo ko tànn ci tànnug Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee murid bi li muy bëgg a def lu war la wala lu ñu sopp te daray bakkan nekku ca, mel ni juri juróom ak naafile yi ak mbiri diine yépp, loolu jërul mu ci xaar ndigalul sëriñam, day doyloo digal gi ñu ko digal ñépp bu fekkee mën na ko te xam pas-pas yi ak attee laab ak julli. Bu leen xamut da leen di jàng wala mu laaj leen doonte ci aw làngam la. Bu fekkee murid bi li muy bëgg a def mel na nii waaye dare bakkan da cee nekk, mel ni jihaad ak aj ak denc soxna, mënta ñàkk mu diisoog sëriñam bi nga xam ni day xam jàngoro yi ak saafara yi. Bu ko mayee ndigal na ko gaaw def, bu ko mayul ndigal na teey, ndax sëriñ bu laa biir du digal ab murid lu dul lu koy yéwénal ci saahir ak baatin. Murid bi daa mel ni ku ñu dénk sëriñ bi, lépp lu muy def ci moom faawu day neex ka ko ko dénk. Naka noonu soxna ak boroom këram, ab jaam akub sang. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp da ngeen di sàmm, te kenn ku nekk dees na ko laaj la mu doon sàmm. Ab sëriñ ak boroom kër akub sang ay sàmm lañu. Loolu mi ngi ci xëtu 116, muy 106 ci diwaanu Diyaafatul Xuddoos. Wallahu aalam.